Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dama bëgg a ñëw ak yéen spécialement seen actualité africaine ak seen actualité géopolitique mondiale. Waaye balaa maa ñëw si ñaari actualité noonu, dafa mel ni réew fonctionnaire u réewum Sénégal, mooy maanaam ñu duppee ay haut fonctionnaire bu réewum Sénégal, ñoom ñoo gën a baax payoor ay haut fonctionnaire yu réewum France. Ndaxte bi ma gisee tableau bii nga xam ne publier nañ ko tey, ma def comparaison beeg inspecteur des impôts bu réewum France, mooy maanaam ñii nga xam ne ñoom ñooy liggéeyal administration des impôts bu réewum France. Dafa mel ni inspecteur des impôts yu réewum Sénégal ak ñii nga xam ne ñoom la ñuy wax ak ay directeurs généraux, ñoom ñoo gën a baax payoor ci tableau yi nga xam ne jot naa def parallélisme bi par rapport ak comparaison bi nga xam ne France moo gën a développé fuuf di dem réewum Sénégal, maanaam bokkuñu sax catégorie bi nga xam ne mun nañu lañ caa boole. Te loolu dafay nekk mbir bi nga xam ne war nañ jooyanti déséquilibre bi nga xam ne moom moo am ci maanaam fonctionnaire yi nañ leen ràccale ay salaire ak obligation de résultat bi nga xam ne àndu ca. Ba jóge foofu nag ñëw ci actualité africaine. Kii nga xam ne mooy Andrei Yusov, bokk ci direction principale du renseignement ukrainien, ñu koy wax GUR. Ñoom nee nañ ñoom ñoo dimbali lii nga xam ne moom mooy rebelle nord yi ci song bi nga xam ne dañ koo amal jëm ci maanaam lajj bi nga xam ne FAMA yi ak milice Wagner bi lajj nañ ko. Nee nañ ñoom lépp li nga xam ne information la, ay renseignement la, taxawee nañ ko lii nga xam ne mooy coalition des rebelles Touareg du Nord, ñoom ñoo leen ko jox. Ba ñii nga xam ne teg nañ leen loxo sax, am na si ñi nga xam ne soo leen moytul dinañ leen yët maanaam ukrainiens yi, mooy maanaam dañ leen jébbal ukrainiens yi, waaye loolu dans le respect du droit international. Xam ngeen réewum Ukraine yàgg nañ leen tuumal ne dañuy lëkkaloog jihadistes yi. Def naa ci vidéo yàggul dara, ñuy wax ne am na ay jihadistes syriens yu bëri yi nga xam ne ñu ngi nekkoon si dëkk bu ñuy wax Deir ez-Zor ak Idlib, jël nañ leen indi leen pour ñuy dooleel armée ukrainienne bi nga xam ne dafa soxla ay limu soldat te amu ko. Te ci beneen wàll bi, lii nga xam ne mooy armée fédération de Russie ñuy gën di xuus ci fi ñuy wax Donbass, parce que tey tëbal nañ ay ligne de défense yu bëri yi nga xam ne soo moytul dañ leen jël en tenaille. Ci beneen wàll bi, réewum Amérique yëtaat na démb 1,7 milliard de dollars ndimbal yi nga xam ne dafay jëm ci ay munitions HIMARS ak ay défense anti-aérienne. Waaye kii nga xam ne mooy ambassadeur u réewum fédération de Russie te réewum Amérique dafa ne réewum Amérique nekkul leen lu def di sànni ay milliards, ndaxte dette, bor bii nga xam ne réewum Amérique am na ko, toll na si, déglu leen, 35 000 milliards de dollars. 35 000 milliards de dollars moom la record absolu réewum Amérique battre ci lu ñuy wax bor. Te teewul chaque jour ñu ngi dimbali, te nee nañ loolu nekkul leen lu dul yàq xaalis. Fédération de Russie itam moom tamit yéegal na lii nga xam ne mooy taux directeur am, maanaam pour mën a dékku inflation bi, pour njëg yi bañ a yokk. Ñoom tam yokkaat nañ, mooy banque centrale fédération de Russie yokk na taux directeur yi pour mën a stabiliser prix yi, pour mën a aar lii nga xam ne mooy rouble bi. Léegi nag, lii nga xam ne moo xew ci nord Mali, lii nga xam ne mooy état major FAMA yi def nañ communiqué officiel. Ñoom wax nañ ne FAMA yi am nañ ay perte ginnaaw bu ñu nangoo dëkk bii mu nga xam ne mooy Infarak, nekk à presque 120 kilomètres ci fii nga xam ne moom mooy nord Mali, ci Kidal. Ñoom ñu bëggoon dem ci fii nga xam ne mooy Tinzaouaten boobu noonu, ca lañ waxee ne ca lañ amee ay perte. Waaye ñoom tudduñu ñii nga xam ne ñooy miliciens Wagner yi. Ñoom dañoo wax rek ne FAMA yi am nañ ay perte, waaye lépp li nga xam ne sécurisation territoire national la, dinañ ci dox. Kii nga xam ne nag mooy Andrei Yusov, bokk ci renseignement ukrainien bi, dafa ne ñoom lii nga xam ne dooleel nañ ko maanaam rebelle nord Mali yi, c'est pour contrecarrer influence su Russie bii nga xam ne ci milice Wagner yi lay sukkandiku pour maanaam dem ay influence politique ak influence économique ci réew yooyu noonu. Te loolu dina tax ba commande bii nga xam ne dañ koy commandé, parce que boo leen xoolee, wax naa leen ni milice Wagner moo nekk Burkina, moo nekk Mali, moo nekk Niger, moo nekk Centrafrique. Lii nga xam ne lajj bii nga xam ne lajj nañ ko dina tax ba commande politique bi na wàññi influence su fédération de Russie bu baax a baax ci Afrique bii nga xam ne dafay sukkandiku ci milices yooyu nga xam ne daanaka ñoom mën nañu am influence bu rëy a rëy, ndaxte képp ki nga xam ne ñoom.
Ña ñuy jàppale ki yoo leen mën nañ la jàppale nga def coup d'état, parce que loolu mooy xew ci bi ginnaaw bi Damiba commencé indi ay jafe-jafe ci seen taxawaay foofu noonu. Ci lañ ko dëjëtee samp kii nga xam ne moom mooy Ibrahima Traoré. Ci réew Mali itam, bu fekkee ne kii nga xam ne mooy Assimi Goïta mu ngi toog foofu ba léegi, moom moo ko fa teg. Ba ci réewum Centrafrique, ñoom ñooy maanaam wattu kaaraange njiit yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, ñoom leen di aar. Décision yi ñuy jël dañ leen ciy boole, mu nekk benn influence géopolitique bi nga xam ne dañ koy am ak lépp li nga xam ne orientation politique la, dañ ciy teg seen bët. Te nee na nag défaite bii nga xam ne infligé nañ ko milice Wagner dafay tax ba ñoom ñu mën a am wàññi lii nga xam ne mooy influence russe bi, mooy maanaam dina fexe ba commande bi nga xam ne mooy réew yi nga xam ne dañuy bëgg a lëkkale ay accord de défense ak Fédération de Russie, mu leen di yët ay miliciens Wagner, te moom mënu leen yët ay soldaaram, ndaxte wax naa leen ne ñoom ñëpp a soxla ay hommes, parce que Fédération de Russie, xeex bii nga xam ne da koy xeex ci fii nga xam ne moom mooy Donbass, rawatina ci Ukraine, dafay am ay limu perte yu bëree bëri bëri. Te perte yooyu noonu, wax naa leen ne mu ngi ko doon jëlee ci réewum Inde, Indien yi, Népalais yi, waaye ñoo ñëpp tëj nañ robinet bi, amatul kenn ki nga xam ne da ngaa bokk ci réew yooyu noonu di yët say doom ginnaaw contrat na xembaay yi nga xam ne lañ ko doon xaatimal ak salaire bi nga xam ne daaw ñu koon jot. Donc tey jafe-jafe bii nga xam ne wala perte bii nga xam ne dal na kii di milice Wagner ak commandant yu bëri yi nga xam ne ñàkk nañ ak ñii nga xam ne teg nañ leen loxo, loolu dina tax ñu taxawaat, xoolaat seen toogaay ak réorganiser waat. Te wax naa leen ne dina jafe Fédération de Russie jël ay soldaaram yi nga xam ne leen soxla ci front bi nga xam ne front bu métti la, ndaxte Américains yi tegguñu benn yoon, ñoom ñu ngi def ay pexe boobu ba léegi, ñoom dugguñu. Union européenne ak ay Français ñu wax ne dem nañ foofu noonu yëpp, ba léegi armée ukrainienne la mu manqué woon ci li mu soldat, la mu manqué woon ci jumtukaay, mënu koo am ba léegi, malgré mu ngi def mobilisation. Waaye ñu bëri ñu ngi daw bu parce que bëggatuñoo guerre, te guerre bi yàgg na, te guerre bi lekk rey nay doomu aadama yu bëree bëri bëri, presque 200 000 personnes ñàkk nañ seen bakkan ci opération spéciale bi, moo xam ay civil la, moo xam ay militaire lañ, ci ñaari boor yi yëpp, ndaxte perte yi dafay jéggi dayoo, ay 100 soldats yuy dee par bés. Te xam nga nee nañu Russie ay bombe planante la ñuy utiliser, te bombe yooyu dafay def ay dégâts, te moom moo contrôler espace aérien bi, dafay décimer ay divisions ukrainien. Te loolu noonu mooy li nga xam ne am na ko avantage, maîtriser lépp li nga xam ne espace aérien wu maanaam Ukraine la, di utiliser bombe yi nga xam ne ay bombe planante la yi nga xam ne dafay dégâts yu bëri bëri. Te Ukrainiens yi ñoom amuñu possibilité def li ni mel, ndaxte amaguñ ci ndigalu ñi nga xam ne ñoo leen di jox seeni bombe, mu nekk ay bombe yi nga xam ne mun na def ay tam ay dégâts yi nga xam ne daal la ñuy utiliser mooy ci front bi lañ koy utiliser. Te loolu noonu, à part perte yi nga xam ne amul incidence, parce que soldat russe yaa ngi avancé malgré perte yi nga xam ne ñu ngi koy am, ñu ngi grignoter ay terrain saa su nekk. Donc lii mooy contexte géopolitique mondial bi. Donc réewum Amérique borom egg na ci ay record, mu ngi ci 35 000 milliards de dollars de dette. Te loolu ambassadeur u Fédération de Russie nee nañ sànni xaalis, mooy Amérique day sànni xaalisam ci ndimbal li nga xam ne leer na ko doom benn jeexital, mooy maanaam dinañ perte guerre bi. Ñoom tamit seen banque centrale yokk na lii nga xam ne mooy seen taux directeur de 2 points pour mën a stabiliser rouble bi, pour mën a dékku njëg yi nga xam ne askan bi tam mënuñu koo dékku. Mu mel ni kon jafe-jafe yi, c'est sur tous les plans, ñoom ñëpp amee jafe-jafe koom-koom, àdduna bi yëpp amee jafe-jafe koom-koom. Te teewul lii nga xam ne mooy dépense militaire yi tey la gën a jéggi dayoo, maanaam xam lu nekk en crise, mais armement, lii nga xam ne mooy njaayum ngànnaay ak defarum ngànnaay, nekkul en crise, ndaxte commande yi ñoom ña nga ca kaw a kaw a kaw, ñu ngi ci niveau bi nga xam ne àdduna bi gëj naa gis niveau d'armement bu toll nii ci àdduna bi. Loolu defoon naa vidéo di leen ci wax. Li leen bëggoon indil seen actualité africaine ak seen actualité géopolitique mondiale, seen xarit la woon, Léon Baltazar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.